Ma sant Yàlla julli si
Yaat ma micro yi. Ayca.
Ma sant sama ñaari waajur. Xam nga, di nuyu Maam Cerno borom daaru bu baax a baax.
Nee ko na ko abal beneen micro central.
Am Cerno borom daaru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Am Cerno borom daaru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Sikori, waa Colli, waa Daaru, sama dëkku papa, waa Tiwaawoon, waa Laayeen, waa Ñaseen, waa Kër Sëñ Sa Sadba.
C'est bon, c'est bon.
Xam nga, maa ngi sàkku ñëpp ñaan. Di nuyu waa Géejawaay. Waaw, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi taxaw fii nii nekk sama supporter. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di jégluwaat waa presse bi yëpp, di leen wax ne lii du, waaw, du sama coobare quoi, mais doy ñaaw ndaw la rek. Dama ci sant Yàlla bu baax.
Nice.
Waaw, sama yaram dafa daw quoi.
Nice, waaw.
Waaw, billaahi, xaw ma sax fu la ñu jógee.
Ndeysaan.
Waaw, mais maa leen di sant bu baax, di leen jégaluwaat presse yi bu baax a baax.
Waaw,
di jégaluwaat sama supporter bu baax, di leen wax ne mën a yéen benn lañ, kenn mënu dem bàyyi moromam. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama papa Dieng, di nuyu sama père Góor Yombal.
Ayca, yan ma doxala, boo waxee dina ko dégg. Ayca.
Waaw, ñaar daanaka jege na ba pare.
Dimanche.
Dimanche ñëw na ba pare. Zarko, dégg nga li mu wax chaque jour, mi ngi wax ne booy yi ku ma si moytul dinaa duma dinaa la daan. Kon tey yow say supporter na dalal seen xel, parce que combat bi ñëw na ba pare. Tey gis nga Zarko fu mu jaar, bëri na ak Ada Fass am ci ndam, bëri xamante ne moom mooy jën kere ba ki dema ja am ci ndam. Tey Niang bu Ndaw nga ñëw jël ki nga xamante ne mooy Zarko, combat bi yëpp naan combat danger la, te looy tontu say supporter?
Waaw, tey maanaam man liggéey naa si rek. Waaw, liggéey naa si, déglu ñoom coach, samay mag, gars yi, xam nga, ñu entraîné ma, teg ma ci yoon, ma waaj bu baax, def fulla ak fayda. Waaj naa leneen lu daan ko du Zarko, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla si bés baax, waaw, dinañ xam ne mbër yi mu doon bëri ak mbër bi du benn quoi, parce que mi ngi bëri booy bu bëgg la am, booy bu fonk bés, booy bu déglu ay magam, waaw, mbër bu am gétt, waaw, ba pare xam lu may def quoi ci làmb.
Sa différence ak mbëri bu bëree loolu lan la? Sa différence ak Ada Fass, sa différence ak Mbaye Gouy Gui, Diène Kaïré, Baye Mandione, seen différence lan la?
Waaw, bëri na, bëri na. Benn suñu taay du benn, parce que xam nga suñu qualité bëri du benn. Man lu may wax rek, waa làmb xamaguñ ma, mais dañuy gën a dem si làmb ñu may gën a xam, parce que man waa làmb xamuñu man làmb nii.
Da nga gëm ne am na lu nekk ci yow loo xamante ni nekkul ci ñoom?
Waaw, lu ma wane sa
Ci bëre wala ci doole wala ci lan? Parce que suñu taxawaay du benn rek loolu la.
Lu ma wane ci làmb.
Taxawaay kese doy na pour bëre ak Zarko?
Waaw, lu ma réservé ci làmb moo ëpp lu ma wane. Yaa may dégg? Waaw, parce que man Lamine damay liggéey. Waaw, wax bu dëggee dëgg jot rek, man damay job, jobkat laa. Waaw, foofu laa ko teg quoi. Waaw, foofu laa ko teg, liggéey bi may liggéey ak sonn yi may sonn di daj loo xamante ni maanaam làmb tey su ma toogoon ak Zarko sax na ko ñaan li ngay liggéey moo la booy noonu ko defoo nii, foofu laa ko teg quoi. Mais damay cax waa làmb rek, di leen wax ne man nekkuma mbër, mais mbër laa bëgg a nekk, mais si combat bi laa war a nekkee mbër, incha Allah.
Ayca, ñëppay posé.
Zarko dugg na fi daanaka ñaari yoon, bi mooy ñetteel. Réussir ko si Gouye Gui, réussir ko si Sa Thiès.
Ñetti yoon dugg na fi, ñetti yoon.
Waaw, ñetti yoon. Waaw, bi mooy quatrième bi ak kan dolli ma?
50 Cent.
50 Cent mi ngi noonu. Bii nag mu nekk quatrième bi. Niang bu Ndaw war a ñëw jàkkaarloo ak Gouye Gui. Niang bu Ndaw, ban taxawaay la war a am si bis bi?
Waaw, xam nga rek loolu moom, ñooñu ñu fi bëreel ñëpp ay champion lañu, mais mën nañ daan keneen ko dul Zarko. Waaw, mais man daal maa ngi ñaan sama diggante man ak moom, Yàlla suturaal ma, may ma ndam. Waaw, loolu lépp amul benn problème, parce que moom feneen lay ndelloo rek, mais moom genn waa Guédiawaye xam na leen bu baax.
Bàyyi ko mu daaneel.
Waaw, moom miin na fii quoi, fii lay nekk di tarare rek, mais fii moom xam na fi bu baax. Fii moom lu yomb, lu weex tàll moo fi am, lu metti.
Ayca Sall.
Waaw, Niang bu Ndaw, ñu ngi lay nuyu. Commissaire lamb yëpp ne nañ sa combat bi nga xam ne mooy yàgg Zarko, combat bu sa carrière yëpp mosoo ko am.
Waaw, tey man loolu laa bëgg sax. Man dama bëgg waa làmb ñu jël lépp jox ko Zarko. Man bëgguma am sens dara si maanaam ci làmb ci, mais le jour si incha Allah dinaa bett ñu bëri. Man dama jàpp ne man Bour Sine bu ma mujjee bëree, danger yi nekk ci Bour Sine man moo ëpp ci Zarko. Maanaam Zarko soo mën la rek day sóor, bu ñëwee day teg xel, da lay jéem a teg xel ndax la pour daa nga dem, mais li muy sóor yëpp du ko bëri.
Ndax mas ngaa jàkkaarloo mbër ci ñàkk ñëwul ak lan nga yaakaar ne moo tax ñëwul si?
Waaw, tey moom xam nga rek, waaw, garaawul booy neen daa daw, mais garaawul, mën nañ ko loolu, amul problème, tàppat la. Waaw, xam nga làmb moom doo dem guerre du dux si arme quoi. Waaw, mais waaj naa si côté bi yëpp, waaj naa si côté xeex, waaj naa si côté bëri. Moom Zarko moom lu indi rek fekk ko fa.
Makan.
Moom lu indi rek fekk ko fa.
Waaw, confiance, damay liggéey, damay entraîné, du ma sonn, mën naa daw fii yëpp. Waaw.
Ayca Makan Ndiaye, waaw. Léegi tey waaw.
Ma am lu ma ko laaj, ne ko damaa gis Niang bu Ndaw da laa ñime ci signature bi ñëpp, mu ne ma noonu laa ko bëgg, loolu laa bëgg. Beneen question bi, dama ne ko ba nga daree bëre ba léegi yaa ngi doog am adversaire bu toll ni Niang bu Ndaw ci wàllu taay. Mu ne ma xanaa da ngaa fàtte sama digganteeg Guy gi, xanaa da ngaa fàtte sama digganteeg 50 Cent, xanaa da ngaa fàtte ne ma Niang bu Ndaw du ma xeex ak moom.
Oh. Duma yim la dig, duma yim la dig.
Waaw, amul problème, su ma mënee duma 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 rek garaawul. Bu dee moom mën na maa duma, na ñëw duma ma.
Mbaye Babacar.
Maa ngi fa, maa ngi koy xaar mu ñëw duma ma. Damaa bëgg mu ñëw duma ma. Damaa bëgg Zarko moom lu muy wax ci lamb ji ngir Yàlla rek mu def ko.
Ku des?
Loolu laa koy ñaan.
Yow. Léegi mu jeex.
Waaw, man xale laa, damay entraîné. Man su ma nee ragal mbër ma rey sama bopp. Waaw, li may daj man ay coono laay daj quoi, yaa ngi gis. Waaw, man am combat dem liggéey nag, am combat ànd na. Waaw.
Non, gars yi may leen ñu posé ko, ñu posé. Absence la de guerre. Baal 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 baal.
Non, manqué wul dara parce que ñu ngi déggante quoi.
Bàyyi bàyyi, c'est bon.
Bàyyi na programme yi, job nañ bala moo dem, amul benn problème. Lépp yaa ngi gis, maa ngi xëcc pro, maa ngi def lépp. Waaw. Waaye bi ci liggéey sax moo ëpp loolu.
Ayca dem.
Côté mobilisation, nan nga ci nar a ñëwee? Parce que gis nañ fi ay xale yoo xamante ne léegi bu ñu jógee seen waa gox dañuy jóg, ku mel ni Diop de, gis nga bu jógee ni arène nationale bi.
Daa gàtt.
Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Diène, Bébé Diène.
Ah ah, yeggale yeggale. Waaw waaw, teel bi, teel bi daa gàtt, daa gàtt. Am teel bi, teel bi, am teel bi. Ayca.
Ma ni côté mobilisation, ban genre mobilisation ngay préparé? Parce que gis nañ fi ay xale yoo xamante ne bu ñu jógee seen waa gox dañuy jóg feesal stade bi, feesal arène nationale. Ku mel ni Ada Fass bu jógee, waa Fass Médina dañuy génn.
Demal.
Ku mel ni Bébé Diène bu jógee, ku mel ni Diop 2, ndax yow mobilisation boobu la nga ko xaar le 4 wala bu ko?
Waaw, moom journaliste la rek, day def liggéeyam, yaa ngi gis.
Waaw, demal demal.
Maanaam ñu ngi siy liggéey daal. Waaw, di wax tam autorité Guédiawaye ñu génn jàppale ñu quoi. Waaw, man am man. Waaw gars yi, ma déglu leen ma ñëw, ma leen ma maa ngi jégalu.
Ma leen ko mu tontu.
Li may lancé daa am solo pour yéen la, yaa ngi gis.
Voilà.
Man war ma fi nekk sax am mbër ma nekk Guédiawaye di am problème ay policier.
Waaw.
May am problème policier ay jeunes sécurité, loolu du yoon. Waa Guédiawaye ñu ma war a génn ñu jàppale ma, taxawu ma. Man dëkk moo may topp.
Mooy sa loxo bi daa diis.
Yaa ngi gis, ma war a jàppale. Man waruma bëre di am problème lii. Guédiawaye dañ jàppale booy yi.
Gërëmal ñu fi teew autorité yi.
Yaa ngi dégg? Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Amee ay dara maa ngi koy nuyu, di nuyu sama papa Diaw. Mais Guédiawaye dañ ma jàppale, dañ ma gestuwaat ak police yi, maa leen nuyu bu baax seen yi. Mais damaa bëgg waa Guédiawaye ñu gestu ma, jàppale ma. Lamine, man lépp maa koy def. Maa ngi sant Modou Gueye. Waaw, jàppale na ma bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ak grand papis, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Ayca, ñëwal ci question yi, ñëwaat. Gars yi ku am question rek ma non ata benn bennoo leen ko rek. Ba tey posé wu ma question ndeysaan. Tempo rempo rek.
Niang bu Ndaw, maa ngi lay ziar. Dañoo gis signature bi nga xamante ne bii moom nga def ak ki nga xamante ne bii mooy Zarko, waxuñu bii passé ba ci topp. Ñu gis nga yéeg ci kawam lu ko mbër mësul la def daanaka. Signature bi nga yéeg ko, mayoo ko dara. Est-ce que loolu boo ko bëree waalee le 4 janvier, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne ki ngay bëreel moo la ëpp expérience ci làmb?
Waaw, loolu face à face.
Le 4 février.
Loolu face à face rek, face à face bokkul. Face à face dañ laa woon na jox la micro na la mbër kaay signé, kaay sol blouson, kaay jaay bés bi. Loolu moom face à face rek, face à face rek. Dañ laa woo ñëw nga signé quoi, woo ñu ma kaay bëri. Waaw, noonu loolu signature contrat dañ naaw kaay signature contrat, woo ñu ñëw nga bëri làmb ji. Waaw, ñu doon jaay bés bi rek, loolu làmb la rek, signature la. Waaw, signature contrat la quoi, yaa ngi gis noonu la demee.
Ok gars yi, mën na maa dem ah.
Non, santagul de, ku am nga question na sant.
Non, question yi jeexagul.
Léegi daal da ngeen maa xañ question yi tey, garaawul aca.
Ñaa xalal rek xaar.
Niang Ndaw, ñu ngi lay nuyu di la bëggee, mais dañ lay laaj loo xamante ne dañoo gis Zarko mu bëre ak Ada Fass, ñu gis ko mu bëre ak Diène Kaïré. Ci ni mu bëre ak ñoom, ñooñu dafa ñëw jàppante ak ñoom bëre, combat bi yomb ci moom facilement. Mais Zarko ku bëgg a bëre ak moom, est-ce que laajul nga xeex ak moom xeex bu sax ba mu juum nga doo ko bëre ak moom?
Ok.
Ku ko mënta duma mënoo ko daan.
Làmb kenn du dem di ngay géer di wax li ngay géer, yaa ngi gis. Mais xam nga maanaam même question bi moo ñëwaat rek, yaa ngi gis. Maa ngi waaj, waaj naa ko bu baax ci plan yëpp, waaj naa Zarko ci plan yëpp, incha Allah rabbi. Waaw, le 4 février ku fa ñëw di nga xamal laay def. Waaw, incha Allah.
Jaajëf ñaa, maa lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Dañu gis sa combat ak Bour Sine bii nga génn muy 22 octobre bi. Dañu gisoon nga màgg si wàllu doole, yokk lu bëree bëri. Combat bi man nii ma la gisee, combat bi c'est que nag da ngeen a yàkkamti quoi, xaar leen ba dimanche ngeen feesal stade bi incha Allah. Léegi dañu gis combat bi, dama xamul contact bi la wala takk gant bi la wala lan la. Dañu gis da nga wàññeeku par rapport ak contre Bour Sine.
Waaw, xam nga lamb boo jógee, xam nga mu xaw a am ay tuuti erreur rek, da ngay trouvé waat erreur. Combat Bour Sine bi, jóge nañ Maroc, yéex nañ ñibbisi, xam nga yéex nañ contact, am na lu manqué lu bëri. Combat bi loolu lépp ñu ko rectifié waat. Waaw, combat bi dafa laaj combat, ñëw rayante, taxaw, xeex ba ginnaaw suba, bëri ba ginnaaw suba. Combat bi Zarko dinaa la préparé naa ko lépp lu mu toll dina ko def.
Ok, man deux questions rek laa am. Dañu gis 2STV comme Mbaye Babacar li mu wax wala Fallou, nga attaqué ko dox ci kawam. Loolu signature la, jël nañ ko démb man ak Serigne, mu ne loolu signature la, signature am ak Mbaye Guy gi jaar na fi. Est-ce que ni nga ko ñemee ci signature yi à travers ak interview yi yooyu noonu, est-ce que mën nañu xaar digg géew bi nga ñemee fa noonu Zarko?
Waaw, man damaa bëgg rek gars yi di bàyyiwaat xel samay signature si ko, maanaam si ginnaaw mag rëm mag Bour Sine ni ñu jàppante ci signature bi buuxoonte, il faut ñu gars yi di bàyyi xel yooyu. Waaw, loolu face à face la woon rek, mais man Zarko leen laa ko yóbbante, man jëruma ko pour daanu. Man Zarko bu xoolee lu topp sama ginnaaw sax, man ak jom ju may jëmee ak li nekk ci man ak li may toog di wéet di ko souffrir, Zarko man jëruma ko pour daanu. Moom na def loolu ci boppam, jëluma ko sax pour match nul. Incha Allah ci kattanu Yàlla ndam laa ñaan ci kawam, incha Allah.
Importance su combat bi, xale yi fi passé yëpp réussir uñu ko. Ñenn ci làmb ne dañ lay wutal yoon, moo tax ñu jox la Zarko, nga tegle huit combats, huit victoire depuis 2017. Importance su combat bi tey, Niang bu Ndaw fi mu ko mën a yóbbu, est-ce que mi ngi koy xalaat?
Waaw, xam naa ko bu baax. Combat yëpp combat la rek. Waaw, non, dëgg la, man làmb du ma ko yoonu muur anta, xam nga lu ma yoonu làmb, parce que man li nekk ci man, maanaam dañoo ne si àdduna boo xamante ni yow bu la nit ñi xamul nga xam sa bopp. Man xam naa sama bopp, xam naa ki ma doon, li nekk ci man, man xam naa ko. Doyoo combat bi xam naa ko, mënu ma dépassé combat bi, mënu ma dépassé parce que maa ngi liggéey, maa ngi jóg, maa ngi daj ay coono. Li war si làmb ji yëpp maa ngi koy def. Combat bi amul lenn lu ma ciy bàyyi xel. Li ma waxoon slogan bi laay waxaale.
Muy lan?
Li ma waxoon slogan bi laay waxaale mooy ñaa kenn du la wax. Waaw, kenn du la wax, xam nga lépp. Waaw, loolu demee, waaw.
Ayca Thier, benn rek mu jeex ah.
Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw, ñaa.
Waaw.
Yaa ngi may gis, ñaa?
Waaw.
Ñu ngi lay gis, waaw.
Tey yaa ngi bëre ki nga xam te mooy Zarko. Tey bu ñu xoolee sa carrière, combat bu toll ni sa ci dayo yaa ngi koy soog a am. Tey nga war bëre ak Zarko, ñu jël lépp jox ko. Tey ñaa, ndax am na moral à 100 % pour préparer Zarko pour bëre moom?
Gars yi jeex na waaye na woote rek. Ayca, waaw, heure bi la.
Waaw, dama lay tontu yow journaliste bi ah. Sama objectif du Zarko, damaa bëgg a nekk roi des arènes. Su ma daanee Zarko, fu ma jëm moo gën a métti Zarko. Yaa ngi gis, kon làmb ji mënu ma dépassé parce que fu ma jëm ragaluma ko. Waaw, man dañ ma créé pour roi des arènes, dañ ma créé pour champion, pour futur. Zarko amul lépp, bis bi mënu ma dépassé. Waaw, parce que bëri naa tam làmb bu nekk. Waaw, léegi yéen li ngeen gis ci Zarko, man loolu gisuma ko de, li nekk ci man laay gis.
Ok.
Waaw.
Modou Anta. Mosuma gis mbër buy contact 15 heures.
15 heures.
Mbër buy contact 15 heures mosuma koo gis. Démb fekk naa ko ci montagne yi muy contact 15 heures. Lan moo tax contact heure boobu?
Waaw, liggéey la rek. Waaw, liggéey la rek, bëgg ndam rek. Daf si côte Lamine du feeñal.
Ok, ñaa kenn ku ne xam ne ne billet yi, gars yi, billet yi génn na de. Billet yi 3000 la, 15 000, 25 000. Ñaa bu Ndaw, waxal ak xale yi, billet yi génn na.
Waaw, billet yi 3000 la. Sama supporter.
Waaw booy.
Baal ma wax.
Waaw, acca.
Sama supporter. Ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay nante. Billet bu jëloon ten taw dañ koy jënd dem stade, ñu xaar ñu autorité. Yaa ngi gis billet yi, déglu ma wax leen bu baax, billet yi. Benn bu nekk 3000 la. Dinaa jël si promoteur bi 20 bologu billet. Yaa ngi gis billet bu nekk dinaa si dugal sama 1000 francs, muy tuutaw midi mu jeex. Booy dañ koy jënd midi mu jeex. Ku si mën a jàpp nag, ndax booy ñu la ciy woo. Dañoo jàppale tout tànk yi di ma topp.
Maanaam ku xool ngay toog sa kër nga mën ko, nga am yërmande, nga xool maa xale yi may topp nii sama ginnaaw du ma leen dara, nga ñëw jàpp ci Yàlla tax. Waaw, maa leen di woo bu baax. Maa ngi woo Modou Gueye. Waaw, Modou Gueye Pikine, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax a baax a baax. Ama maa ngi gërëm Moulay Aydara, maa ngi sant Moulay Aydara bu baax. Moulay jàpp na si, jëlal ma stade bi, liweel ma ay zemi. Moulay, sant naa ko bu baax. Yaa ngi gis Assane Fall Global Textile, sama père góor yombul. Xam nga père Diaw, nuyu naa ko bu baax. Ama Amee Aydara, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga sama tooma, gis naa taxawaay bi bu baax a baax, sant naa la bu baax. Waa xam nga waa famille Kanji, xam nga ñoom Tafa Kanji, xam nga ñoom, xam nga ñoom Kanji production tam, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ñu siy jàpp. Xam nga lamb ji dafa métti quoi, parce que open press bi boo xoolee fii rek ay 700 000 la koy def. Waaw, te xale bu ndaw mooy nekk di jaayante def loolu. Yaa ngi gis faa ma woo ñu si jàpp quoi. Maa ngi woo Modou Gueye bu baax. Modou Gueye dama koy woo, Modou Gueye Pikine dafa maa jàppale. Waaw, dama koy woo bu baax. Waaw, di santaat waa Guédiawaye bi yëpp yëpp yëpp, di sant waa États-Unis, Cheikh américain King Nene, xam nga ñoom Bas, xam nga ñoom, xam nga ñoom Assane Ndaw, ñoom Ousseynou Ndaw, xam nga di sant samay supporters yi toxo fii.